Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM. Ni ñu ko baaxoo alxames ju ne ci waxtu wi, ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon Wi. Ñu ngi am mbégte dalalaat ci monsieur le directeur général de l'agence d'assistance à la sécurité de proximité, monsieur Birame Faye. Monsieur le directeur général, ñu ngi lay ziar bu baax, rafetlu teewaay gi.
Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu, di la sant, la ziar, di la baalu ak la baal ak la ñaanal jàmm, di nuyu aussi sa naataango nga bokk liggéey bi yëpp, di rafetlu sa taxawaay ci réew mi ak anam yi ngay defee émission bi, ñëpp naw ko. Di gërëm aussi ñi ma àndal ñu bokk liggéey bi, di nuyu way déglu yëpp, di ñaan Yàlla aussi émission bi jur jàmm ak njariñ ci réew mi.
Amin amin, jërëjëf ci encouragement yi. Ni ma ko waxee, yaa jiite Agence d'assistance à la sécurité de proximité, ASP. Ay weer a ngi nii ñu fal la fa. Naka la liggéey bi demee ak ndax indi nga fa yow sa touche bopp, mandargay bopp, yaag sa équipe?
Sant Yàlla bu baax, sant njiit réew mi aussi bi yeesalaat kóoluteem ci man, sant aussi sama mag ji nga xam moom ma fa jiitu, muy Pape Khali, di ko ñaanal aussi Yàlla may ko jàmm ci fi muy jublu ci wàllu liggéeyam. Biñ ma fa fale ak léegi def na 7 weer. Bi ma ñëwee ak léegi aussi amal nañ liggéey bu am solo. Gannaaw liggéey bañ fa fekk, ñu gën koo ñoŋal. ASP 2013 la ko jiite réew mi xalaat. Ñaari mbir taxoon mu xalaat ko: moo yokk kaaraange réew mi nga xam ne way takk der yi, maanaam police ak gendarmerie lañ ko dënk, jox xale yi aussi ñu am ci lu ñu jàpp, maanaam 10 000 xale, 10 000 xale. Ñu jox leen muy benn masse critique des jeunes boo xam ne nañ am ci lu ñu jàpp. Ah, biñ ko xalaatee ak léegi aussi jox ñu ay missions yu leer boo xam dañ ci war a ànd ak ñu yor sécurité réew mi aussi. Bi jiitu mooy ñu participer ci élaboration ak mise en œuvre bu plan national de prévention et de lutte contre la délinquance, fexe aussi tàggat xale yi ci déontologie, ci discipline, en tout cas ci yar ak teggin, fexe mettre en place ay contrats locaux de sécurité en relation ak les comités départementaux de sécurité, fexe aussi siiwal ak jàppale bépp xalaat wala jàngat boo xam ne day jëmale sécurité de proximité ci kanam. Bi des moom mooy ñu recruter, tàggat, jox police ak gendarmerie ay assistants à la sécurité de proximité yoo xam ne dañ leen jàppale ci seen wàllu liggéey. Loolu moo taxoon ñu créer ko. 2013 ñu recruter 10 000 xale, 2017 ñu recruter 3000 xale. Li tax ñu recruter 13 000 personnes nag, diggante bi daf ci am xale yoo xam ne Yàlla na leen jàppale ak seen njàmbaar ak seen taxawaay ñu jàll ci ay concours. Ñaari génération de recrutement yooyu la ñu am. Biñ ma fa tegeeg léegi, bi mu ñëwee fekk naa liggéey bi tàmbali, waaye am na touche boo xam ne indi nañ ko ci wàllu rigueur, ci wàllu sérieux, en tout cas ci wàllu management bu bees. Nit ñi ñu ngi xëy 8 heures di wàcc waxtu, ñëpp a ngi liggéey, benn kii taxawul. Ci côté social aussi am na ay jéego yu am solo yu ñu def. Parce que xale yi seen payoor bariwul, ay engagé civil lañ. Ñu ngi leen di jàppale ci wàllu transport pour mu gratuit ci Sénégal yëpp. Ñu ngi leen di jàppale aussi ci wàllu wërgu-yaram, wàllu santé. Dakar Dem Dikk ñu ngi liggéey ak ñoom ci wàllu transport. Donc Dakar, Mbour, Kaolack, Thiès, am na dëkk yu bari yoo xam ne le transport est gratuit. Maanaam pour ASP yi. Ñu ngi fexe aussi bu Sénégal gépp ASP yi dootul fay transport. Leneen li mooy ci wàllu santé, ñu ngi am benn mutuelle boo xam daf leen di jël en charge à hauteur de 80 %, ñoom ak seen i njaboot. Ñu ngi jóge ci mutuelle pour jàll ci wàllu centre médico-social, war ko taxawal fu mel ni Parcelles Assainies. Li tax ñu ko fay taxawal nag, dañu def jàngat boo xam ne daf ñu won ne Guédiawaye am na ay hôpital, su ma juumul ñaar, Pikine am na ñaar, mais Parcelles amul hôpital. Donc centre médico-social bi ñu fay def dina jàppale ASP yi, dina jàppale population riveraine yi, dina fexe couvrir aussi besoin en santé yi nga xam ne centre de santé yi nekk Parcelle couvrir ñu ko. Am na benn bërëb bu ñu loué boo xam ci début ndorteelu weer wi février dañ tàmbali suñu liggéey. Conseil bi ànd na ci ak ñun bu baax. Dinañ fexe aussi en tout cas ba gën a toppatoo ASP ci wàllu wërgu yaram. Donc centre boobu.
Ci centre bi, agence bi koy gàddu.
Agence bi moom, mutuelle bi moom moo koy gàddu. Mutuelle bi am na reconnaissance ak récépissé bu ministère de la santé. Donc ministère bu tegu ci yoon la boo xam daf leen di dimbale, en tout cas ci wàllu wér-gu-yaram bu baax a baax.
Très bien.
Ci wàllu planification aussi, fexe nañ ba document stratégique yi nga xam ne agence war na ko am yëpp mu am ko, yi nga xam ne amoon na ko aussi ñu yeesal ko, maanaam organigramme, règlement intérieur, manuel de procédure, plan stratégique de développement, plan national de sécurité de proximité, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey ci wàllu planification stratégique, document yi nga xam ne agence war na ko am yëpp, tey agence ASP am na ko. Ñu xalaat ko, jébal ko conseil bi, conseil bi ànd ci. Ci wàllu social aussi def nañu ay jéego yu bari. Rigueur bi ak yar bi aussi yokk nañ ko.
Qualité de prestation de service yi nga xam aussi ñu ngi koy def, yokk nañ ko bu baax. Tey police am nañ fa ay 2000 xale, gendarmerie am nañ fa junney xale, administration territoriale, gox gi gox goxaat yi, am nañ fa lu toll ci 2000 xale à travers convention bi ñu am ak UAL. Fépp en tout cas, ministère de l'Intérieur, justice, collectivité locale, partout, eaux et forêts. Tey mun naa ne ASP réussir nañ ñaar: maillage institutionnel, ñu ngi ci institution yëpp, ak maillage national, ñu ngi sur toute l'étendue du territoire national.
Justement, monsieur le directeur général, foofu ASP bi ñu ko créé, dafa am ñu gis ne benn instant bi dafa mel ni gars yi yeneen yi institutions yi nga tudd ñoo ko gën a bëgg askan wi.
Waaw.
Askan wi, compréhension bi ñu amoon ci ASP, daanaka dañu foogoon ni cette proximité dont on parle dañ koy gën a yëg. Des gens yi ne ci quartier yi, ci gox yi, ci jumaa yi, et cetera. Mais bu ñu nee police mëdd na ci ñenn ñi, yeneen préfecture yi mëdd, dafa mel ni bon, loolu seen jàmbaar la, c'est tout à leur honneur, mais njëlee dafa mel ni ñoo ko gën a soxla.
Bon, dama yaakaar que ñu ngi def loolu lépp. Tey boo demee police par exemple, bi ñu leen fay dugal, c'est vrai que lim gi police am tey amuñu koon. Ndax 2018, su ma juumul, président yokku na lu toll ci junney policier. 2020 bi am na 1050 yoo xam ne, 1250 yoo xam ne war nañ leen yokk ci wàllu policier. Effort yooyu aussi def nañ ko pompier ci équipement ak yeneen ak yeneen. Mais tey boo demee police gis liggéey bañ fay def, da ngay xam ne soxla nañ leen fa bu baax. Soo demee gendarmerie, waxu noppi. Boo demee ci administration territoriale bi, dëgg la, wàllu kaaraange lañ leen jële woon ci ndorteel li, waaye tey boo demee Pikine wala Guédiawaye ci préfecture yi wala Koumpentoum wala feneen foo dem, di nga fekk ASP yi ñuy liggéey ci wàllu sécurité, waaye itam ñu leen di jëfandikoo comme chauffeur, comme assistant, comme secrétaire, comme archiviste, comme comptable, comme commis, comme agent administratif. Soo demee aussi ci maanaam institution judiciaire yi, la même chose nga fay fekk. Mun naa ne fépp foo dem tey di nga gis que li ñu leen doon day jéggi nañu ko ci wàllu liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci terrain bi. Ci wàllu suñu mission la bokk, maanaam décret bi nga xam ne moo ñu sos, moo ñu sas. Ñu recruter, tàggat, jox police ak gendarmerie, jàppale leen ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu kaaraange. Ci suñu mission yi ba tey daf ci bokk aussi ñu mettre en place ay comités départementaux de sécurité. Mettre en place aussi ay comités locaux de sécurité. Am na jàngat bu ñu def boo xam ne ren nañ tàmbali Kédougou ci wàllu exploitation minière bi, fu mel ni Daara Jolof ci wàllu vol de bétail, càccum jur gi, ak Saly Portudal ci wàllu tourisme ak fléau yi nga xam ne ñu ànd ak moom. Donc ren, mais cellule de base u contrats locaux yi ak cellule de base u comités départementaux yi, kii la, quartier sûr yi la. Donc tey quartier sûr yi.
Justement, quartier sûr yooyu laa bëggoon ñu gën ci insister, parce que finalement seen ambition yi dafa mel dafa wees yu proximité bi ñu doon xaar. La police est là pour de façon nationale, la gendarmerie, mais bu ngeen ko doon ñoddi mbir yi ba ci quartier yi, ci marché yi muy gën.
Ñu ngi ci quartier yi, te liggéey bi ñuy def aussi dañ koy def ci encadrement ak tutorat police ak gendarmerie. D'ailleurs ñu ngi leen di gërëm. Démb def naa séance de travail ak sama naataango Ousmane bi jiite police, kàngam police yëpp teewe ko pour ñu xayma convention bi nga xam ne moom lañ xaatim te mu dox suñuy diggante ñaari kër yooyu. Barke dem aussi jëwriñ gi nga xam moo ñu yilif, muy ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, seet si nañu. 7 at biñ sosoo kër geeg léegi ñu ngi doog a am loolu. Rafetlu liggéey bi nga xam mu ngi koy ñu ngi koy def, félicité ñu, jaajëfal ñu, gën ñu ñaax aussi ci gën a góorgóorlu. Njiitu réew aussi mu ngi jàppale bu baax a baax. May fàttali que quartier sûr yooyu tey dafa bokk suñu mission, maanaam naka lañ koy amale. Quartier bi moom mooy bind ne dafa am soxla ñu jàppale ko ci wàllu sécurité, ñu envoyé fa benn mission de reconnaissance, ay experts en sécurité yoo xam ne samay agent lañ, bu ñëwee defal ñu rapport. En fonction de rapport bi ñuy defal ci la ñuy xam ñaata guérite, maanaam mooy taxawaayu vert jaune rouge yooyu.
Kees yooyu.
Ñaata mbaar, waa mbaar yu rafet yooyu nga xam ne vert jaune rouge lañ leen di peinture. Lañ fa war a teg, parce que da nga koy teg foo xam ne dina la may nga am vision ci lu yaatu ak lu sori, ak ñaata agent da ñaata ASP la ñuy soxla pour quartier bu nekk. Bon, loolu quartier sûr bi.
Yan quartier ci bénéficié wu loolu?
Bëri na, boo demee Mariste am na fa. Grand Médine am na fa. Mixa am na fa. Cité Damel am na fa. Cité Magistrature am na fa. Cité Enseignement supérieur am na fa. Soo demee Rufisque am na fa. Boo demee Cité Faysal am na fa ak yeneen. Tey ñu ngi ci 200 wala 300 demande. Loolu day wone que nit ñi am nañ ci satisfaction. Résultat bi ñu doon séentu, weesu nañ maanaam li nga xam moom lañ doon xaar ci wàllu résultat. Quartier sûr yi maanaam lëkkaloo la diggante ASP, Way takk der yi, police wala gendarmerie, en fonction seen domaine de compétence, ak waa koñ ba. Waa koñ ba dañuy organiser wu à travers benn conseil de quartier boo xam ñëpp ñoo ciy nekk: jàngu bi, maanaam clergé bi, imam yi, association de jeunesse yi, association de famille, GIE yi, ASC yi, ñëpp a ciy nekk. Ñooñu ñoom ñooy liggéey ak ASP. Ñun aussi dañuy nekk ci prévention, nekk ci proximité, nekk ci secours, nekk ci assistance. Bu am na foo xam ne bu ñu fa àggee, police la ñuy woo wala gendarmerie, ñu continuer liggéey bi, parce que ñoom ñoo nekk ci niveau bi gën a kawe.
Très bien.
Donc tey
bi ngay entamé say wax en tant que directeur général bu agence bi, yaa ngi wax ni yokk nañu rigueur, yokk nañu et cetera. Loolu daf may may mu dëkk ci, bien évidemment, ci corps yëpp la am ay brebis galeuses, ñenn ñoo xamante ni boo déggee seen jëf rek dafay yàq image yu kër. Mu ne ASP bi dégg nañ ko ci yàmba, mu ngi mel ni ñu dégg journaliste ci yàmba rek. Loolu naka la ñu mën a def ba loolee néew ci lool, ni ma koy waxee, donte nag mënut a ñàkk ñu tëre di?
Waaw, dëgg dëgg la. Naka la ñuy def ba loolu néew ci loolu? D'abord loolu bariwul. Parce que Alaaji Assane, am naa yaakaar que boo amee njaboot bu toll ci 10 000 xale, weer di nga toog lu toll ci weer dégg ne kenn moo ci juum wala kenn moo ci jàddu yoon. Mën naa ne coolee bari, waaye xale gi, ci wàllu yar ak teggin, kër goo dem, damay faral di wax ne am na kenn koo xam ne jàng yi taxu koo jóg, dafa ñëw pour raas yi dem. Donc boo demee ci koor boo dem rek, wala kër goo jël rek, am na kenn koo xam ne yar mënul ci moom dara, dafa jël yoonu boppam. Donc tey mun naa ne 10 000 xale yi ñu yor, di nga toog lu toll ci weer doo dégg ne benn xale juum na ci wala jàdd na ci. Te boo seetloo, coow li sax gëj na am.
Lu ko may, y a des mesures nouvelles.
Mesures yu doy waar yu mucc ayib yoo xam ne dañ ko mettre en place. Dañu teg ay contrôleurs, teg ay superviseurs. Au delà contrôle bi nga xam ne kër yi ñu leen dénk. Parce que xale yi d'abord, bu ñu leen di tàggat, bu ñu leen di recruter, dañuy joxe casier judiciaire buy wane ne am nañ jaar-jaar ci wàllu àddina bu jub, bu sell. Bu loolu weesoo, dañ leen di laaj aussi, maanaam dañuy def enquête de moralité. Yokk naa ci sax man lenn, muy projet professionnel boo xam ne diir bu muy nekk ak ñun yëpp dañ ko ciy gunge ba nga xam ne engagement civique volontaire am bu jeexee, dina mën a wéyee ki mbaggi boppam, dina mun a maanaam demal boppam.
Am métier.
Voilà, donc du ñuy jël n'importe qui. 10 000 yooyu, am na ci 3000 yoo xam ne jaar nañ service militaire, am na ci 8000, maanaam 8000 yoo xam ne am nañ métier d'abord avant ñu fay ñëw. Du tere, au-delà de critères yi ma wax d'abord, muy casier judiciaire bi, enquête de moralité ak projet professionnel bi, dañ leen di tàggat ci lu toll ci 45 fan, 45 jours xam dañ leen ci tàggat. Te direction boobu ay militaires ñoo ko jiite. Maanaam opération formation militaire bu am solo. Ñeneen corps yi nga xam dañuy liggéey ak ñoom, kuréel yi, institution yi, service utilisateurs yi, muy police, muy gendarmerie, muy DAF fii ci ginnaaw nga xam ñoo yor wàllu carte d'identité yi, tey expert lañ. Muy administration territoriale, ñeneen ñi nga xam dañuy liggéey ak ñoom yëpp, bu ñu leen joxee xale yi, convention bu ñuy xaatim, dañ leen di sas que dañ war a tàggataat xale yi. Voilà, donc dañ leen di tàggat ba pare, ñu teg aussi ay contrôle, ay superviseurs yoo xam bés bu nekk ñu defal ma rapport.
Très bien.
Waaw, ut ay oto, jox leen équipement, jox leen essence. Dañuy def des visites inopinées. Fépp la ñuy dem, fépp foo xam ne ay ASP déployé dañ leen fa rek, dañ fay dem suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, di xool ku ñëw, ku ñëwul, est-ce que li ñuy xaar ci yow yaa ngi koy def. Te bokkut ak rapport bi nga xam ne seen kilifa au niveau local, muy unité départementale bi. Parce que am nañ 45, maanaam 45 unité départementale yoo xam ne ay xale yoo xam ne bac plus 5 la ñu am, te ay ASP lañ woon ci ndorteel la. Ñoom ñoo leen jiite. Parce que 2013 bu ñuy recruter, 10 000 lañ soxla woon, mais 20 000, 20 000 demande nañu jot. 2017 bi ñuy recruter 3000 ASP, ñu ngi jotoon 30 000 demandes. Donc ci biir yooyu dañ ci jël xale yi nga xam ñoo ëppoon njàng, ñu def leen ay chef d'unité départementale.
Très bien.
Donc dañuy jot rapport contrôleur bi, dañuy jot rapport superviseur bi, dañuy jot rapport unité départementale bi, dañuy jot rapport service utilisateur bi bés bu Yàlla sàkk. Donc bés bu nekk amul benn kayit buy fanaan sama bureau. Dinañ traité cas yépp, te am commission de discipline boo xam ne dinañ la woo, waxtaan ak yow, may la chance, parce que corps bi ñu nekk aussi dafa nekk corps bu sensible. Ci wàllu sécurité lañ nekk. Bu fekkee ne mun nga woyee liggéey bi ci anam yi ñu ko bëgg, ñu bàyyi la fa. Bu fekkee bu doo ko wéyal aussi, ñu demal la say bokk.
Très bien, dinañ ñëw ci kanam ci wàllu question emploi des jeunes, ci en tant que responsable politique bi nga doon ci APR, ndax li nga fi wax ni dafa lay wan ni seen liggéey des na de ci wàllu xëyum ndaw ñi, mais dinañ ci ñëw ci kanam. Monsieur Faye, ñu wax léegi ci nekkinu ASP yi seen ëllëg, parce que malgré njàmbaar gi nga leen waxal yëpp, ñenn ñu bari nangul leen ko ci réew mi, Wax dëgg Yàlla, ku ne xam nga ni ak tumuranke mu ngi ci fànn fenn fi ci wàllu avenir kuy liggéey, contrat tax wala statut wala sa ëllëg quand même, parce que contrat bi jeex nañu, tollanti ko ñaari yoon su ma juumul, mu war a jeexati fin mars bi. Ñuy xaar dogalu président, parce que déglu naa ci sax ministre intérieur ci ba mu xam le ni ah, seen ëllëg nag président moo yor coggal guy gi. Lan ngeen koy ñaax moom, monsieur le président de la République, pour mu xam ni gune yi kat, waxuma la sax renouvellement d'un contrat, mais war nañ gën a améliorer seen condition de vie et de travail?
Xale yi ay jàmbaar lañ, ndax comme ni ma koy faral di waxee, ay ndaw lañ ñoo xam ne dañu maanaam jël seen bopp def ko addiya askan wi. Moom mooy pare pour liggéeyal askan wi fépp, sur toute l'étendue du territoire national, à travers toutes les institutions, sans contrepartie financière. Maanaam ay volontaires lañ, ay engagés civiques lañu. Maintenant loolu bu weesoo, engagement bi nga xam nañ koy def seen diir 4 at la, 2 at yu nekk ñu xayma xool, maanaam évaluation du service rendu, doog leen yeesalaat pour 2 at. Donc engagement volontaire bi ñuy def pour 4 at la. 4 at yooyu bu weesoo, dañ leen war a yeewi, jëlaat ñeneen. Loolu mooy principe bi. Ay volontaire lañ, ay engagé civique lañ. Bi ñuy dugg aussi wax nañ leen ko mu leer seeni xel. Ñu xool ko seen ñuy gët, xaatim ko. Donc 4 at lañ war a def. Bu ñu defee 2 at, ñu xayma, bu ñu amee satisfaction, ñu renouveler leen yeneen 2 at. Donc xale yi war a jeexal maanaam mars, weer wi ñu dëgmal bu defee 20 fan, mooy xale yi nga xam 2013 la ñu dugg. Xale yi jeexal nañ depuis boobaak léegi def na 2 at. Président ci coobare boppam moom moo am mbaaxu dolli leen yeneen 2 at. Muy 6 at. Mais ci yoon 4 at la ñu waroon def. Bokkut ak ñi nga xam ne 2017 lañ dugg, nga xam ne dese nañ yeneen 2 at. Xale yooyu ñooy jeexal 2020 bii ñu nekk, weeru mars bi ñu dëgmal bu defee 20 fan. Léegi ñoom ñëpp daanaka tàggat nañ leen, ku ci nekk nga am métier boo xam ne te jeexagul. Ku ci ne ñu ngi lay tàggat ci métier boo xam ne.
Ils seront libérés wala waxoo loolu?
Ku ci nekk ñu ngi lay tàggat ci métier boo xam ne.
Non, bëgg nañ am lu leer ñoom seen directeur quand même seen.
Normalement et légalement dañ leen war a yeewi, jël ñeneen. Parce que le principe, c'est un principe rotatif. Loolu la ñu xaatim mu leer bu ñuy dugg, loolu lañ wax, loolu lañ signé ak ñoom, loolu lañ siifee. Waaye yéene gi ñu am ci ñoom weesu na loolu. Mbaax gi ñu li ñu réew mi njukkal gi mu leen ameel aussi weesu na loolu. Parce que ñu peut-être ñun jàgg nañ chômer stage avant ñuy am lu dal fi ñu jaar, ñëpp fa lañ jaar. Mais am na ñoo xam ne boo leen waxoon ñu defi loolu, duñ ko nangu. Waaw, parce que ñu teg la fenn ngay liggéey, ñu lay contrôler, di la sanctionner, di la appliquer rigueur te fayuñu la. Dëgg la, au delà du pécule am nañ prise en charge médicale, am nañ transport. Mais yéene gi nga xam ne am nañ ko ci moom président bi nga xam ne ci coggalu boppam yokkal na leen 2 at. Yaakaar naa ne am nañ ci moo ñoom yeneen yéene, yeneen pexe yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey ak suñu jëwriñ muy ministère de l'Intérieur. Perspective yi daal, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Paaka nag kenn du ko jiitu ci mbaram.
Dëgg la, dëgg la. Bon, loolu mën naa ko comprendre.
Légalement 4 at lañ waroon def.
Mais mënees na yaakaar renouvellement.
Mun nañu am sax lu gën renouvellement. Waaw, mun nañu.
Maintenant kañ la ñuy, de façon générale, ASP yi ñu xoolaat seen statut nag, wala dañu bëgg a continuer système de volontariat bi nii rek?
Boo xam nga, volontariat aussi dafa yàgg Sénégal te dafa am ci àddina bi yëpp. Am na dëkk yoo xam ne obligation la ñëpp def service militaire. Am na dëkk yoo xam ne dafa obligation. Donc jaar am na dëkk yoo xam ne da ngay liggéey sax 2 at comme volontaire, ñu doog la confirmer au niveau de la fonction publique. Donc dëkk bu nekk dafa am ay réalité. Sénégal am na service civique national, am na ay yeneen volontaires yu bari yu fi nekk. Yu waa France, waa États-Unis ak ñeneen ak ñeneen. Si biir Sénégal am nañ service civique national, am nañ ASP. Donc volontaire lu yàgg la ci àddina. Lu yàgg la aussi Sénégal, jaar-jaar la. Du lu war a sax. Mais jaar-jaar la boo xam ne am na fépp. Am na fépp.
Il faut que ñu xamee ko ni nit ñi bañ a foog ni exploitation dafa am.
Non, du exploitation, ay magum jëm lañ.
Sama mbokk yenn alkaati yi ñu baal ma bañ a yebbeeku liggéey bi ci kaw booy ASP yi, parce que xam naa grand yi moom.
Waxuma alkaati yi, waaye Sénégal a yebbeeku seen liggéey ci alkaati.
Voilà, Sénégal aussi noonu lay doxalee. Di ci gis sax ku gaare feet ne ASP bi xoolal ma sama oto bi.
Moom kay Lu nekk lañ leen di.
On en abuse.
ay jàmbaar lañ.
Mais quand même ñu xam ne rek y a aucune exploitation kon.
Amul benn exploitation. Ay mag lañ. Wax nañ leen li ci nekk. Ñoom ñoo ko bëgg def ko. Sénégal amee na leen njukkal, réew mi yëpp a leen amee njukkal, ñu ngi def liggéey bu mucc ayib. Di ñaan yaat nit ñi aussi ñu gën leen jox cër. Waaw, parce que dañ leen di liggéeyal suba ba ngoon, guddi ak bëccëg. Te fayuñu leen.
Dëgg la.
Donc liñ ci mën a am rek mooy ñu jaajëfal leen, fonk leen, jox leen seen cër. Waaw.
Mënees na leen a wutal ay wërsëgu ñoom it dugg ci lu ci mel ni police ak gendarmerie?
Am na ci bari sax ñu jot a dugg police ak gendarmerie.
am. Ouais.
Comme lu ma wax sànq rek.
Man ndaw laa rek. Paaka kenn du ko jiitu ci barab. Jëwriñ bi mu ñëwee barke démb, liggéeyam dal, xelam dal na suñu liggéey. Nee na leen na seen xel dal. Li ñu leen denc la weesu li ngeen yaakaar.
Waaw, man mun naa def tuuti gisaane. Xam naa Sénégal ak problème sécurité yi ñu am ni, jëwriñ ji daf leen bëgg a aakimoo.
Loolu yëpp Loolu yëpp a ngi ci biir, loolu yëpp.
Dina ci jël ñenn. Aly Ngouille Ndiaye.
Waaw, am na daal ay perspectives.
Soxla nañ ñoom personnel ah la police sénégalaise.
Am nañ expérience, mën nañ liggéey bi, tàmm nañ ko te bëgg nañu ko. Donc am nañ yaakaar que perspective yi nga xam ne ñu ngi ciy waxtaan, parce que bi ma njëkkee ñëw, loolu laa njëkk a def. Dama def xaaruñ ba yëf yi ne këtti na jonn. Dama woote séminaire, woo ñëpp ñi nga xam seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu kaaraange, jëm ci wàllu xëyu ndaw yi, parce que amoon naa ci tuuti expérience, jaaroon naa emploi des jeunes, dafa 3 at. Ñu daje waxtaan, tënk conclusion yi, jébbal ko kilifa yi. Donc xaaruñ ba yëf yi ne këtti ne jonn. Anticiper woon nañ bu yàgg. Au-delà maintenant du principe légal du départ et de la rotation, toogoon nañ xalaat yeneen perspective, yeneen pérennisation. Te tey fi ñu toll, ASP, njiitu réew moo ko xalaatoon, waaye Afrique yëpp ñoo ko aakimoo tey. Ndax damay fàttali que dañu dem Abidjan def benn exposé, réew yi Afrique ya fa teewoon yëpp ne lii da leen soxal, da leen ñor, dañ ko bëgg a def seeni réew. Ci lañ dem ci benn partenaire mu jàppale ñu ci wàllu koppar. Ñu organiser benn conférence boo xam ne CEDEAO, 15 réew yi ko ngànk yëpp, Tchad ak Mauritanie, ñëpp a ñëw pour xool, pour jàng modèle bi nga xam ne njiitu réew moo ko xalaat ngir ñaari mbir: yokk kaaraange réew mi, dimbale way takk der yi nga xam ñoom lañ dënk kaaraange gi, ak may ndaw ñi aussi ñu am ci loo xam ci la ñu jàpp. Donc Ñun ñooy pionnier, ñun ñooy leader ci wàllu sécurité de proximité.
Surtout occupé leen. Ñu bañ a sàggan ba ñeneen ñi gën ñoo raw ci wàllu ñoom it gën a defar, parce que nit ñi tam mën nañ la àbb sa xalaat di gën ko defar de gën ko tëggaat.
Mais daal Ñu ngi dalal seen xel. Nañu rafet njort. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Xam naa Bonne nouvelle bi moom daanaka génn na quoi, gars yi mën nañ lire entre les lignes. Ma fàttali ni seen émission Yoon yi, mbokk yi, directeur général bu Agence d'assistance à la sécurité de proximité la ñu ci àndal, monsieur Birame Faye. Sëñ Faye, partenariat bi daanaka junj nga ko, police ak ASP, agence bi. Boobaak léegi def ngeen évaluation, natt ngeen ko?
Démb nag la ñuy doog a toog bu waxtaan, wax dëgg ca la, pour def maanaam xayma. Waaw, parce que décret bi nga xam moo ñu sos, comme ni ma ko waxee, moom moo ñu sas, moo ñu imposé ñu recruter, tàggat, jox police, jàppale leen ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def. Jàppale gendarmerie ci liggéey bi nga xam ñu ngi koy def, jàppale les autres administrations publiques, maanaam justice, tourisme, intérieur, eaux et forêts, ñëpp jàppale leen ci liggéey bi. Décret bi dafa ne police, gendarmerie, def autre administration publique ci juróomi ponk yi nga xam ne ñoom ñoo lal mission bi nga xam ne moom la ñu jox. Donc ci loolu lañ sukkandiku pour jox leen 2000 xale ci ndorteel la. Biñ leen koy jox aussi, dañu toog waxtaan, def benn xaatim, benn convention, benn déggoo boo xam ne ñoom dañ leen di tàggataat ba pare, dañ leen di jàppale ci liggéey bi. Loolu nag boobaak léegi amuñ benn jafe-jafe. Coow li fi am na, coow lu ndaw lu fi amoon, def na ay quelques weer yoo xam ne ñu bari woo nañ ma ci way taskatu xabaar yi. Man leen loolu vraiment sam bugguma lim ay tur, mais ñu bari woo nañ ma, man leen loolu polémique la rek. ASP mosul génn intérieur. Intérieur benn ministère de l'intérieur benn agence la am. ASP la. Li des ay DAF la, police, pompier, ñooñu suñuy naataango, mais agence, benn agence boobu moo fa nekk. Mosu faa génn, fa la bokk. Police mosuñu am ak ñoom jafe-jafe. Ñun ñoo bokk secteur bi nga xam ci la ñuy liggéey, muy sécurité publique. Ñu leen di jàppale ci liggéey bi nga xam ne moom lañ leen dënk.
Lañ leen dénk ñoom.
Voilà, nangu aussi que dañ leen di jàppale. To problème mënu ci am. Mais maintenant loolu convention bi nag dafa soxla ñuy daje léeg-léeg pour xayma, pour def évaluation, xool li nga xam ne war nañ ko ñoŋal, ñu ñoŋal ko, xool li nga xam ne jaar na yoon, ñu gën ko rafetlu, gën ko consolider, gën ko renforcer. Donc amuñ benn jafe-jafe ak police. Jox nañ ne 2000 xale, ñu ngi leen di liggéeyloo boobaak léegi. Am nañ ci ñu ca rëcc dugg ci biir police. Ñu ngi waxtaan aussi pour ñeneen ñi yombalal leen ñu mun a yëgale seen carrière foofu ci police.
Ci évaluation bi, gis ngeen ni xëy na ci soox gi bokk na ci wàllu moyen, wàllu, parce que métier bi dafa ànd ak risque quand même.
Waaw, mais dafa am ñaar. Bi jiitu mooy ñun arme légère la ñuy utiliser. C'est-à-dire utiliser wuñu yenn armes yi nga xam ne police wala gendarmerie moom la ñuy utiliser. Donc ay matériel de protection. Ñu foofu tàggat nañ leen ñoom ñëpp nag ci self défense ak ci yeneen, mais ay tonfa, ay yooyu yi nga xam ne daal ay matériels yu woyof la. Nga xam mun nañ leen jëfandikoo ci wàllu proximité, ci wàllu prévention, ci wàllu assistance, ci wàllu secours, ci wàllu information.
Ci foofu la ñu toll. Donc loolu, d'habitude partenaires yi nga xam ñoom la ñu xaatimal ay kayitu déggoo, ay convention, ñoom ñoo war a mettre à disposition matériel boobu. Ñun ñu doog a ñëw en renfort. Donc matériel bi nga xam ne soxla nañ ko, jox nañ leen ko. Ñu ngi ciy liggéey. Daaw nag, bon, amoon na ay tuuti sooxe may doog a ñëw, waaye ren je pense que dinañ gën a toppatoo équipement yi, tenue yeeg matériel de protection bi. Ren bu soobee Yàlla dinañ ko yokk bu baax, incha Allah.
Fan nga foogee ni fan ngeen ëppee njariñ ci wàllu prévention Sénégal, surtout jamonoy problématique bu sécurité bi?
Man de dama yaakaar ne lim gi sax a doyul. Man sama xalaat bu gàtt. Tey mun naa la ne ci wàllu quartier sûr, ñu ngeeg 200 demande, ay quartiers yoo xam ne dañu bëgg ñu ñëw maanaam mettre fa en place quartier sûr ci jàppale ak way takk der yi.
Teew fa.
Boo demee cité Damel tey, Njaay mi nga xam moo jiite quartier sûr bi, bi suñu gan yi ñëwee jóge CEDEAO, bi suñu gan yi ñëwee jóge CEDEAO ak barke dem bi ñu fa demee ànd ak jëwriñ gi yor kaaraange réew mi, kàddoom lenn la, mooy ASP yi bi ñu fi nekkee ba tey, commerce yi, boutique yi dañ doon tëj avant minuit, léegi dañuy ubbi ba 2 heures du matin. Benn ñaar, lieu de culte yi, juma, jàkka yeeg jumaa yi, fajar gi kenn daanu fa nekk ndax insécurité. Léegi jàkka yeeg jumaa yi dañuy fees dell. Ñett, koñ bi waxtu wu nekk nit ñi dañuy doxantu, def bras dessous bras dessus, couple yi amul benn jafe-jafe. Paa yi jëm mag, retraité aussi, ñu ngi nokki, ñu ngi doxantu bu baax. Leneen li moom mooy même loyer bi dafa yokk ci quartier yooyu, parce que quartier yoo xam ne dañu am sécurité la. Donc njariñ ñu am foofu kenn waxatu ko, kenn naatable wu ko. Te ñoom ñëpp ñu ngi may dégg, am nañ 10 quartier sûr, am nañ 200 demande yoo xam mënuñ ko satisfaire ndax amuñu ay ASP, parce que dañu am 2000 ASP police, am 1000 ASP gendarmerie, am 2000 ASP ci collectivités locales yi, am 1000 ASP dans l'administration territoriale, am 100 ASP ci këru diine yi. Këru diine Sénégal yëpp am nañ fay ASP di leen jàppale aussi.
De façon permanente.
Waaw, ñoom ñëpp, kër yëpp. Amul benn bu des.
Mënuma wax boobu.
Popenguine, Ndiassane, Tivaouane, Touba, këru diine yëpp.
Ma defoon ni ñooñu événement c'est un peu ponctuel quand même.
Non, dañ fa mettre ay ASP yoo xam ne dañ leen di jàppale ci wàllu organisation.
Xam nga fii sensible, kenn du ko ñemee laal. Sénégal moom c'est un beau pays quoi. Mais moi je pense que mënuñ fi nekk ay agression am ak yooyu.
ñoom ko sàkk En vérité,
ñu jël ñenn ñi baleen ci fenn bi, c'est comme c'est valable pour les policiers devant chez les ministres, boo fa tegee lu ëpp lu la ñu soxla.
Këru diine ba 100 lañ fa teg. Ci 10 000, 100, 500 ASP lañ jox këru diine yi. Famille omarienne ñoo ko sàkk woon ci président. Président defal leen ko ba pare yaatal ko popp gi nag ñëpp jot ci. Déguerpissement bi ngay gis nii tey bu sottee, gannaaw Yàlla ASP yi la. Ndax suñu xarit Fofana, président moo ko sàkk woon ci ñun, ñu jox ko 1000 ASP. Donc campagne nationale de déguerpissement, de désencombrement et d'hygiène publique bi, fu ñu romb ba pare, ñun ñooy ñëw pour def le suivi. Ñun ñooy tax ba nit ñi duñu dellusiwaat. Jikko ya fa nekkoon duñu leen indiwaat. Soo demee stade Léopold Sédar Senghor di nga leen fa fekk, ñoo def le suivi. Soo demee marché Castor di nga leen fa fekk. Soo demee université di nga leen fa fekk. Soo demee yenn ci décharge bi di nga leen fa fekk. Soo demee Rufisque di nga leen fa fekk. Donc quartier sûr yi def nañ seen preuve, déguerpissement bi def nañ seen preuve, këru diine yi def nañ seen preuve. Boo demee police, waxu noppi, chauffeur lañ, ñu ngi def lépp. Lépp lu policiers yi def ñu ngi koy def daanaka. Soo demee gendarmerie noonu, coupe du bois bi noonu. Donc tey ASP yi, administration territoriale noonu. Boo demee Pikine, préfecture bu Pikine, préfet bi ak bu Guédiawaye, préfet yi daj ma ne su may interlocuteur yu njëkk ASP yi la, ñooy samay assistante, ñooy suñuy chauffeur, ñooy suñuy commis, ñooy suñuy agent administratif. Donc tey loolu boo ko doon dindi ci administration bi, mun naa ne catastrophe lay doon. Donc ci pàcc yëpp boo demee.
C'est une façon de dire kilifa yi xal bu leen sax mos a xalaat tas moom agence bi.
Lim gi sax dafa tuuti, bu ñu ko mënoon yokk sax baax na. Parce que tey ci domaine yëpp yëpp yëpp, parce que au-delà de la sécurité, dañuy def ay actions civiques, ay actions citoyennes. Dañuy jàppale population yi, dañuy vulgariser les actions de l'État, dañuy yeete, dañuy informer, dañuy secourir nit ñi.
Donc nit ñi aussi, de façon raisonnable, kilifa yi war nañ gën a jàppale ASP yi. Mënoon nag yebbeeku liggéey bu ñu toll nii ba pare diversifier nii ci ay nit ñenn ñi ba pare rek bëgg lu yomb naan woy volontaire volontaire.
Xam nga dafa dem ba nee naa la Afrique tey ñëppay ñëw Sénégal di gëstu, di xool li nga xam président da ko xalaatan ñu koy jëmal ci terrain bi. Nan lañ def ba régler problème, renforcer problème sécurité bi fi amoon, may ndaw ñi ñu am ci lu ñu jàpp, Ba pare ñu leen di utiliser. Boo demee ci intérieur du pays, da ngay fekk ay services départementaux wala ay services décentralisés yoo xam ne amuñ personnel, donc ASP yi ñoo leen di dimbale. Donc ci domaine yëpp nag ñu ngi leen di utiliser sur toute l'étendue du territoire.
Moo tax forcément il faut que ñu taxaw ñun réfléchir ci naka la ñuy améliorer cette idée là bi nga xam ne ni nga ko waxee, ñeneen ñaa ngi koy jéggaani.
Ñu ngi ciy xalaat bu baax. Def nañ ci séminaire comme li ma wax sànq rek.
Bugguma siiwal comme ça rek.
Bugguma siiwal proposition yi ñu def ak perspective yi. Def nañ ci ay séminaire, def nañ xeeti proposition yi mun a am yëpp. Parce que foo dem am na fa. Boo demee et Canada am na ay steward. Boo demee France am na police municipale. Sénégal amoon na police municipale ak 87 bi ñu ràññee policiers yi. Donc tur yi rek mooy changé. Mais dëkk boo dem am na ay auxiliaires yoo xam ne dañuy jàppale, maanaam police wala gendarmerie ci wàllu kaaraange. Donc tur bi mooy changé. Mais lu yàgg la ci àddina te day gën a yokku parce que insécurité day yokku. Dëkk yi développé wu sax am nañ ay yoo xam ne tey ñun tollaguñu foofu.
Dañu am jafe-jafe
Afrique gi aussi, boo xoolee le Sahel li fiy xew, mun naa ne dëkk yi wër Sénégal yëpp war nañ sant Yàlla. Dëkk bi am na ay cas isolés, mais sécurité am na fi bu baax.
Ok, moo tax aussi ñu war a góorgóorlu ci ñu am statut, jëmmal gi, gëddaal gi da ci am solo ba ci li ci gën a nuru détail, xëy na tenue yeeg yëpp, parce que xam nga Sénégalais comme daa ngaa xeebaate moom muy man di keneen.
Waaw.
Foog ñu fexe ba nit ñi am statut bu ñu leen gën a wegee.
Waaw, Sénégalais yi ñoo leen war a respecté. Xam ne suñuy rakk lañ, suñuy doom lañ, suñuy jarbaat lañ. Comme ni ma ko waxee sànq, dama ciy jaaraat. Ay ndaw lañ ñoo xam ne dañu jël seen bopp def ko àddiya askan wi, laajuñ dara. Ba pare ñu leen di appliquer rigueur militaire bu amul fenn. Ku ci xëy ñu yóbbu la commission de discipline, boo jàddee ñu jëlee la fa. Waaw, vraiment ay xale yoo xam ne leen war a naw, respecté leen, nawloo leen, jox leen cër, yombalal leen seen liggéey. Des fois ñu ne la pourquoi ASP bi di ma laaj permis, mais permis mu lay laaj pour sa intérêt la.
Vraiment.
Pour sa kaaraange la, pour sa jàmm la.
Parce que bu askan wi sécurité.
Xale la bu taxaw ci mbedd mi, kenn fayu ko. Mu lay dimbale di dimbale say morom. Te bu àndeek police, sous l'encadrement et le tutorat de la police, police tiim ko, am na droit def ko. Day mel ni prolongation mission police la rek.
Mais ci gàttal, faire la sécurité dans ce pays ndax yomb na ci réew moo xam ñu baal ma ñi ma ko sañ a wax quand même, Sénégalais bi dafa xaw a trop imbu de sa personnalité.
Bon, dafa am comme ni ma wax sànq solo si dem nañ ba tey pompier woon nañ ñu pour ñu jàppale leen seen liggéey. Ñu mun a concentré wu seen cœur de métier, yenn yi stade yeeg yu secondaire yëpp ñu bàyyi ñu. Douane c'est pareil, douane c'est pareil. Ki ñëw sama xarit la, ki dem aussi commencé woon nañ liggéey, dossier bi c'est en cours parce que am na zone yoo xam nekkuñu fa. Te ki ñëw ku bees ki moo ko dégloo dafa ne bëgg na ñoŋal recettes yi nga xam ne ñu ngi koy am ci wàllu douane, waaye bëgg na aussi réussir le maillage national, maanaam douanier yi nekk fépp. Peut-être charge yu bëri la pour nga recruter waat ay douanier.
Na boole ci assiette fiscale bi lu muy financer ASP yi moom it sëñ Dieye bu mu yam rek di jox leen may élément.
Abdourahmane ñu ngi koy ñaanal mu Yàlla may ko ndam ci liñ ko def.
Xam na yi ngeen mënut a wax ci rajo, maa ngi koy waxal sëñ Abdourahmane Dieye, ginnaaw bi ñu ko ñaanalee na ut ci assiette financière bi loo xamante ni dañ koy yokkal.
Am nañ ci moom yaakaar, xale bu am diine la, xale bu.
Monsieur le directeur général, ñu jàll ci aspect politique yi, bu fekkee ni amuloo benn appel bu mujj booy def ci wàllu situation ASP yi. Parce que
Situation bi daal mooy yar, comme li nga wax. Kaaraange foog population yi collaborer. ASP avantage bi mu indi loolu la, population yi la ñuy mettre à contribution, ñu participer à la construction de leur propre sécurité. Voilà, loolu aussi dafa war a law ci maanaam fànn yeeg pàcc yëpp.
Dëgg la.
Nit ñi dénoncer, nit ñi informer. Foog nit ñi jàppale police, foog nit ñi jàppale gendarmerie.
Dëgg la. Il faut ñu approprier mbir yi.
Voilà, parce que état mënul teg biir néeg bu nekk, biir oto bu nekk, ginnaaw nit ku nekk benn way takk der, loolu mënut a nekk.
C'est pas possible.
Donc président mu ngi def ay effort. At mu nekk ñu jël lu toll ci 1000 wala 1200 policiers yu bees. Ñu ngi équipé pompier. Pompier nekkatuñ ci caserne yi, koñ boo génn jàkkaarloog ñoom. Ñu ngi ci mbedd yëpp parce que gars yi dañu doon wax seen intervention day yéex. Police bu njëkk da nga doon xëy dox, soo ngoon doon daje ak ñoom. Dakar ak intérieur du pays mënatoo dox léegi 1 kilomètre te dajew ak police. Koñ yëpp, rond point yëpp. Suba ak ngoon, guddi ak bëccëg ñu ngi doon di romb, foo tourné gis leen. Ñu ngi yokk mooy ñu ngi yokk parce que mooy axe 3 bu plan Sénégal émergent. Moom mooy gouvernance sécuritaire, paix et sécurité, intégration yooyu ak yooyu, au-delà de la structuration de l'économie et du développement du capital humain. Donc état mu ngi def lu mu man ci recruter en masse, ci mettre en place ay moyens. Et population yi ñoo ñu participer.
Très bien. Maintenant, responsable politique bi nga doon, lu muy tontu ci sa nawle politique bu mën na gis ne bon, ça c'est des mesures étant jël ay ndaw def leen volontaire, fay leen lu néew, ñenn ñi daan ko wax ci CMU bi, bourse familiale ñu xeebal ko ki ko fent. Yow lan ngay tontu en tant que responsable politique bu APR?
Ci?
Ci ki mën a gis ne mesurette la rek, waaw, xale yi xëy na nga naan ay volontaire jox leen 10 000 et cetera.
Non, Sénégal moom loo xalaat ñu am luñ ci gis. Wala ñu ne non nañ, l'essentiel mooy da nga démarrer. Démarrer lu baax nag teggiwul itam ngay évaluer, di améliorer, di gën a yokk. Mais li am solo tey mooy dafa régler ay problèmes yu bari, parce que président dafa jëloon ay engagement. Boo demee inspection du travail, emploi yi nga xam dañ leen enregistré, bu yeggul 500 000 itam jege na ko. Su loolu weesoo, emploi yi nga xam ne mënuñ ko comptabiliser daanaka ci wàllu agriculture, ci wàllu commerce, kenn xamul nu mu yem. Bokkut ak emploi yi nekk santé, bokkut ak emploi yi nekk commerce, bokkut ak emploi yi nga xam ne comme ay ASP ak yeneen ak yeneen. Donc engagement yu président jëloon la, respecté na ko. Te def na une pierre même deux coups, parce que réglé na problème mu sécurité, réglé na problème mu emploi. PUDC ak leneen loo indi ñu ne la, mais li am solo mooy nañu xool fi ñu jógee ak fi ñu toll tey. Loolu moo am solo. Maa ngi koy wax sama xarit bi ñëw, ma ne courant par exemple, def naa 5 at ci énergie, maîtrise de l'énergie. Ñu ngi tolloon ci moins de 500 mégawatts 2012, tey ñu ngi ci plus de 1200 mégawatts. Donc dañu doubler, presque ñu tripler la capacité de production. Tey heure bii foo tourner groupe, kenn jaayatu fi groupe parce que du ko jënd. Sondeel bu ñu ko taalee léegi anniversaire la. Bu njëkk Sénégal, sondeel ak groupe a gënoon jar Sénégal. Donc nañu xool fi ñu jógee ak fi ñu toll tey.
Maintenant yokkute.
Village yi ñu ngi jógee ci 1500 villages jàll ci plus de 3000 villages électrifiés.
Électrification, mais dafa cher courant bi, moo waral sax gars yi di marché boobu ak léegi.
Mais pourtant boo Afrique fépp la yokku. Ku njëgu baril bi aussi dafa yokku. Mais li am solo mooy am na yeneen aussi yoo xam ne peut-être mun nañ ko def. Courant ñu bari duñ koy fay Sénégal. Waaw, ñu muy en tout cas foofu laa yem. Mais ñu bari du ñuy fay courant Sénégal. Jafe-jafe yi Sénégal am yëpp, loolu bokk na ci li nga xam ne peut-être ñi nga xam duñ fay, collectivités locales yi, lampe mbedd yi, hôpitaux yeeg jumaa yeeg ñeneen, mais kenn du fay courant, kenn du fay. Peut-être état bi aussi mun na gëstuwaat foofu pour am yeneen ressources yoo xam ne dina gën a, parce que engagement yi président jël moom mooy courant bi àgg fépp. Deuxième kii bi mooy cinq initiatives yi, trois programmes yi ak cinq axes yi. Cinq axes yi, eau, assainissement la. Bon, ak économie sociale, économie numérique, environnement ak industrie. Axes yi mooy eau, assainissement, électricité, transport, santé ak éducation. Donc ci wàllu électricité mooy ñëpp jot ci, mu yomb te mu doy.
Am na solo yéene bi.
Engagement.
Mais loolu lépp mu nekk dans la liberté quand même, parce que am na fan yi ñu ne arrestation yi mu ngi bëgg a jéggi dayoo quand même. Waaw.
Yan arrestation?
Bu Guy Marius Sagna.
Guy sama xarit la.
Droit de l'homme si xëy nañ tey ñoom ñëpp ne non, lii moom ak singali la.
D'abord man sama xarit la. Université lañ xamante, fi mu nekk kenn yéenewu ko ko. Mais Sénégal jaar nañ ci lu bari. Pour man ñenn parti politique yi amul nit. Dafa am ay xale yoo xam ne ni leen di utiliser comme ay chair à canon. C'est-à-dire ku ci nekk da nga war a conscience situation bi ñu nekk. Démocratie bokkut ak désordre. Sénégal jàmm am na fi, démocratie am na fi. Bu fekkee 100 demande de marche la, 98 yeeg 99 yi maanaam autorisé nañu ko. Constitution bi autorisé marche aussi dafa ne bu fekkee ne du créer désordre à l'ordre public. Donc dafa am loo xam ne état moo ko moom itam. Bu fekkee nekkoo ci yoon, nekkuloo ci yoon. Fi mu nekk ndaw la, li muy def Sénégal la koy defal, kenn yéene wu ko fi mu nekk. Mais xale yi aussi nañu conscient que waruñu nagu parti politique yenn yi di leen utiliser. Du ñu dem, du ñu yóbbu seen doom yi. Ñenn la ñuy jël samp leen, def leen jàmbaar, lu xew ñu jiital leen.
Mais mën nañoo jàpp ni wegoo leen de, nga leen di considérer comme chair à canon quand même. Des gens responsables taxawal un combat comme ni nga taxawee ci wetu président yow. Nga ne ay chair à canon.
Xam nga man xale man, bon, on est relativement jeune, on a une quarantaine, xëy ñu yegg si au pouvoir. J'ai un engagement militant de 20 ans. Jaar nañ opposition, gis nga sama bopp bi lii.
Naan def yi xale yi def.
Gis nga li ngay gis.
Man li ma jaaxal, bu ngeen faloo rek daal di.
Man li ma daj ñu bari daju jóg. Gis nga sama bopp bi ni mel, gis nga sama jëbi ni mel lii 23 juin.
Waaw, mais justement gars yi ne nañ daan ngeen def li xale yi def.
TFM le 23 juin, image boo gis ñu wane nit ku taxaw deret wër ko, man. Te mosuma ko politiser pourtant. Mais dafa am ay jàngat yoo ciy jëlee.
Waaw, nekk xale warta tax nga nangu aussi parti politique yeeg mouvement société civile ku jóg jiital la. Ngi sama xarit la. Sama xarit la. Bokkuñ ay gëm-gëm, bokkuñ par fu ñu féete.
Mais ci Principe de lutte bi kay mooy waxtaan ji, mais pas du xaritoo.
Li muy def, nee naa la, li muy def
bani ñi na ngeen ko daan defee ba ngeen di opposé góor gi Wade ba naan sax menacé.
Non, xam nga oppose nañu ak góor gi Wade, saaga wuñu. À part le 23 juin bi ñu taxee ne ko loi bi du jàll. Kenn mosta dégg Sénégal APR wax wax ju jéggi dayoo wala wax ju àndut ak yar ak worma, mosta am ci àddina.
Non, boobu koy jëfi kocc ngeen def.
C'est-à-dire que Non, dañu bañ
yar ay nit ci àll bi ngeen def woon. ne a daw wëri ay gars yi xeex Ndakaaru, ngeen wëri, ndekete yéen a ngi def yëfu.
Non, dañu bañ ne duñ dellu ci Ablaye Wade. Quelle que soit la facture à payer, duñ dellu ci Ablaye Wade. Dañuy wër Sénégal, def 90 000 kilomètres, déglu nit ñi, def suñu projet de société. Dañu bañoon nekk un parti politique boo xam ne Dakar lay toog, di def politique par procuration. Donc dañu bañ a wujji Ablaye, dañu dem fépp am suñu projet de société. Yàlla mi dara teewul ak Sénégal yi dénk ñu nguur gi. Donc loo gisul dafa am yoon boo xam ne dafa war a lalu ci yar ak teggin.
Très bien.
Donc encore une fois, Sénégal démocratie am na fi. Marche bu fekkee sans demande de marche la. Mun naa ne 90, chaque jour nga dégg région, chaque jour ñu marche, chaque jour Sénégal ñu marche. Chaque jour, chaque jour ñu marche. Donc encore une fois, fi mu nekk kenn yéene wu ko, mais nañu gën a parce que bu noon ay doomam soxla nañ ko ak soxnaam. Anniversaire am waroon na ko fekk ci doomam wala ci biir famille am, ñun loolu lañ ko yéene. Mais tey ñu ngi ci mbedd mi, yaa ngi ci biti di lekk seen lekk, continuer naan ko jàmbaar nga. Donc yooyu dañu war a moytu la.
Très bien. APR ci boppam ak jafe-jafe yi wala boog impression bi muy joxe que ni daal moom récréation la rek, lu neex waaye wax, dàq nañ fi sax ñenn ñi fan yi.
Ah, xam nga APR dafa am ñaar yoo xam ne Yàlla daf ñu ko may, ñu ciy sant Yàlla bu baax, di ci gërëm Sénégalais yi bu baax, reconnaissance ak gratitude. Ñaar mooy ki ñu jiite. Li muy def xam na ko, mën na ko, ndax Yàlla moo ko may jaar-jaar ci wàllu politique. Chaque jour dama koy wax, ak ci wàllu institution. Duñ ci jaaraat di détail étape par étape, mais fi ko Yàlla jaarale ci wàllu politique ak ci wàllu institution, ci wàllu état, ci wàllu gouvernement, jafe na wala amul bokk homme politique bu Yàlla may jaar-jaar boobu. Du waa France, du Amérique, du fenn, sans complexe. Macky Sall, jaar-jaar bi ko Yàlla may gannaaw jàngam, ingénieur géologue géophysicien, ci wàllu état ak wàllu institution ak wàllu politique, parcours bi mu am jafe na nga gis ci àddina. Yàlla mooy maye.
Mérite la wala chance?
Mérite a ngi ci, parce que Yàlla béy sa tool. Boo toogee liggéeyoo doo fayeeku. Da ngay sabablu nekk ci yoon, Yàlla fekk la fa. Boo nee du ma wuyu Ablaye Wade, mu yëkkati alal nga bañ. Boo nee du ma doon yaafus, damay wër Sénégal ba mu daj. Boo nee doomu dinaa jàng ba àgg fii, parce que am na foo xam ne par exemple peut-être nit lu ma jege-jege moo fa tollee, am na poste moo ko mën a jox. Te bi muy dugg PDS aussi, opposition la dugg, dafa jàng ba pare, ay kilifaam investir ci moom, nguur goo xam mosul daanu, kenn xalaatul mu daanu Afrique, PS nekk fi. Mu bàyyi fi PS dem PDS farfa jiite. Donc du ñu détail, mais jaar-jaar bi ko Yàlla may, njàmbaaram aussi yombalal ko ci wàllu état ak wàllu politique. Jafe na nga gis koo xam ne Yàlla may na ko benn. Ñaar, APR parcours bi même aussi jafe na ci parti politique, malgré du parti bu boo xam dañuy wax amul organisation wala dañuy wax amul structuration. 3 at la ñu def wër Sénégal, waxtaan ak ñëpp, am projet de société, soumettre ko à l'appréciation des Sénégalais, ñu valider ci ko, Yàlla ànd ci, ñu fal ñu. Donc mun nañ ne tey homme président yi mos a jiite Sénégal yëpp, président Macky Sall moo ci am, parce que Abdou Senghor ni mu ñëwee suñu mbokk la, mais ni président Macky Sall ñëwee moo gën a rafet. Abdou Diouf niñ ko yëkkalee itam, ñëpp xam nañ ko. Abdoulaye def na 40 at ak lu teg presque doog a yegg si. Donc jaar-jaar bi nga xam ni ñu ko falee, jaar-jaaram rafet na, ni ñu ko falee rafet na. Jaar-jaaru APR aussi jafe na parti politique am ko. Waaw, donc am na yoo xam nag mënul ñàkk ci parti de masse, ci parti au pouvoir boo xam ne bu ñu sanoon ñëpp ñëw jàppale ñu, bien que loolu mënul am. Mais je pense que li am solo tey mooy APR mu ngi pouvoir, réew mi am na jàmm, réew mu ngi développé wu. Sénégal am nañ vision muy Sénégal, muy le plan Sénégal émergent. Deuxième phase u PSE boobu muy cinq initiatives yi, trois programmes yi ak cinq axes yi ñu ngi koy dérouler.
Déroulé, gars yi ne yëf yi ne kàkk taxaw, chantier yi eggul, TER bi Cette impression de banqueté nationale, gars yi, bien que yéen a ngi weddi ne way kees yooyu, lan ngay tontu ñi koy wax?
En tout cas, taux de croissance bi ñu ngi
Parce que nag mën ngeen a yor nguur gi de, waaye mën leen yor xelu nit ñi. Nit ñi mën nañ xalaat, nit ñi mën nañ xalaat ni yëf yi dañuy
Non, mais xam nga Sénégal, àddina, réew moom day am pouvoir, am opposition, am société civile. Waaye démocratie, baromètre bi, c'est le résultat des élections. 7 weer ci ginnaaw lañ jógee élection. Sénégal yi yeesalaat seen confiance ci njiitu réew mi, À un score soviétique.
Bariwul de, 58 %.
Kan moo ko mën a am ci àdduna?
42 % yu xaar de.
Mais 21e siècle bi, kan moo fi mën a am loolu? France ngay bloqué na. Mais kan moo fi mën a am 50 loolu nga wax noonu pour cent ci àddina bi fi mu toll nii, élection yi jaar yoon, boo xam ne kenn mënut a wax ne dafa am ay lëkk-lëkk ak yeneen ak yeneen.
Mais franchement, jaaxle woo ci wala tiituloo ci ëllëg nit ñi toog à l'heure du bilan? Parce que 2024 quand même bari na, bariwul, nit ñi ne leen fu ngeen toll ak BRT gi, fu ngeen toll ak TER gi, fu ngeen toll ak lan moo doon utilité gi, ñu gis ko, ñu dund ko.
Xam nga, li am solo mooy c'est des chantiers révolutionnaires. Dañu xool fi ñu jëlee Sénégal tey. Taux de croissance bi 1,7 % la woon, ñu ngi ci 7 %. Yaa ngi dégg? Donc mun nañ ne économiquement réew maa ngi avancé. Ñetti actions yi la ñu amoon ci plan Sénégal émergent, muy la structuration de l'économie, le développement du capital humain avec la couverture maladie universelle. Gis nañ que am na ay jéego yu am solo yoo xam def nañ ko à travers les mutuelles de santé. Leneen li mooy paix, sécurité, gouvernance ak yooyu, ñu ngi ciy def ay efforts, ñu ngi yokk kaaraange ak yeneen ak yeneen. Bi ñu faloo ak léegi, comme ni ma ko waxee, cinq initiatives ak ñetti programme ak cinq accès universels yi nga xam ne président jël na ko si, ñu ngi ciy def ay efforts. Donc chantier la ñuy wax yu bees yi, parce que ñu ngi tabax 18 autoponts par exemple, dont 15 à, su ma juumul, 12 ou 13 à Dakar. Ñëpp booy romb ci VDN bi, booy romb Yoff, booy dem Thiaroye, diggante Thiaroye ak Yëmbal, daanaka pare nañ. Chantier yi fi nekkoon aussi pare nañ ay réglage.
TER gi nag, da ngeen ci waroon a bañ seen noonu jam leen, parce que déjà à l'entame nit ñi ne non, non, y avait trop de milliards pour cela, ñu teg ci nag mu toog fële poussière ti nag. Ngeen moytuwul nag ngeen lekk seen jëw.
Xam nga, li am solo mooy souvent damay wax nit ñi ne Ablaye Wade, il a fait des choses yoo xam ne mun nañ ko waxtaane sur le coût, l'opportunité et la pertinence. Da ngay xool kilomètre d'autoroute lu mu doon jar jamono jooju ak lu muy jar léegi. Nga xool montage bi ñuy def ci autoroute bi ak yeneen montage yu ñuy def après. Dem rek maa ngi dégg Forum civil, ñoom Birahim, ñuy wax ne nañ gëstuwaat montage bi. Donc avancement am na ci lu bari. TER bi, bi ñuy dem daw na bi, nee nañ dafa am ay réglage yu ñuy def. Ah, nañ leen déglu rek ba xam. Nañ ne li am solo mooy tey, bu TER bi dawee wala dawaatee, ndax dawoon na. Bu TER bi dawaatee, BRT bi daw, VDN prolongé bi ñu ubbi ko, parce que ubbi nañ genn wàll gi. Ñu ubbi ko, autopont yi pare. Gëm na, yaakaar naa ne, parce que Dakar presqu'île la, géej gee ko wër pratiquement. Bon, avec, yaakaar naa ne circulation Sénégal ak Dakar surtout, ak milliards yi nga xam ne ñu ngi koy perte ci wàllu économie, dina gën a yokk bu baax a baax.
Ci gàttal, Birame Faye, foog nga ni président Sall am na exécutant yi war pour eggale yéeneem ci Sénégal de façon globale, ñi ko wër ak ñi nga xam ne ñoom la dénk, ku ci mel ni yow, ku ci ne ndomba gam la jox?
Leen Day mun naa la ko wax, Alaaji Assane, gis nga APR, su ñuy wax que APR amul ay cadre, man daf may métti trop. Parce que dama bokk ci ñuy sos APR, xam ci lu bari. Amul benn parti politique Sénégal boobu APR ay cadre ci domaine yëpp nag. Boo woowee Cheikh Bakhoum mi nga xam moo yor base informatique bi, souvent même débat yi, ah, APR am na 50 nit ñoo xam ne mun nañ dem télé, rajo, wax lu leen neex, jóg dem, te Sénégal dañuy apprécier. Amul benn parti politique fii bu mun a génnee 5 wala 10 débatteurs yu permanent, yu régulier, yu baax. Donc APR ay ressources humaines de qualité kese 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 la. Ñeneen ñi nga xam ne ñuy jàppale aussi mooy la coalition, ñu am expérience lañ, ay ressources humaines de qualité lañ. Donc ñi nga xam ne war nañ jàppale président pour ñu mun a yëggali liggéey bi, am na fi. Am na fi. Maintenant, xam nga, pouvoir dafa doy waar. Dafa am ay pression, am ay lobby, am ñoo war a satisfaire, am régionalisation, am communalisation, maanaam communauté yi nga war a gérer. C'est-à-dire que c'est ça l'équilibre aussi, c'est ça l'union. C'est
Amul ñuy waajal succession wala xalaat njortoo?
C'est ça, bon, c'est ça l'union. L'union, c'est la, voilà.
Da ngay question bi wala da nga may tontu?
La nation, c'est Maa ngi ñëw. La nation, c'est l'union dans sa diversité. Ay mbir yoo xam ne duñ koy bind la, mais ay équilibre yoo xam ne dañ ciy bàyyi xel la. Booy composer gouvernement, di nga bëgg gox yëpp gis ci seen bopp, di nga bëgg xeet yëpp gis ci seen bopp. Mais ressources humaines moom, APR am na ko. Coalition Benno Bokk Yaakaar am na ko. Amul lenn lu ñuy jéegaane, amul lenn lu ñuy ñëwee kenn. Waaw.
Léegi am na ci biir dynamique boo xam ne daal di ngeen ànd ak président ba 2024 ba gars yi ne ko gongo, wala dañuy waaj xaat succession di tibbante tànk ak di
Bon, xam nga dafa am question yoo xam ne gis nga nit. Nit ku normal da nga war a am ambition. Loolu pour man du bu ngeen bokkee ndey ak baay nekk sax, ku nekk day jéem a gën a defal ay waajuram. Bu ngeen nekkee ay seex bokk classe, ku nekk day bugg a raw moromam. Mais quand même avec des armes conventionnelles, avec des armes loyales. Donc ambition du délit, du crime. Yaa ngi dégg? Mais dañu nangu, gis nga, balaa ngay tànn, dafa am lu la Yàllay tànnal ak peut-être looy tànnal sa bopp. Sa yaay, sa papa, sa rakk, sa mag. Waaye sa soxna, sa diine, sa parti, sa wirdu ci politique, sa kilifa ci politique, yaa koy tànnal sa bopp. Balaa ngay tànn nag, yaa moom sa bopp totalement. Boo tànnee nag, da nga ko bokk ak nit ñi. Am na loo xam ne mun nga ko waxee ci pénc ma, am na loo xam ne ci biir kër gi nga koy waxee. Donc boo nekkee ci parti politique, bokk ak say nawle, dafa am ay concessions yooyu def pour mun a loo xam ne da ngay dem ci penc ma nga waxe ko fa. Bokkul ak li nga xam ci biir kër nga koy waxee. Donc ñiy génn di wax lu leen neex, dañuy def lu leen neex. Donc président, dogal yu mu jël contre ñoom, ànd nañ ci.
Dàq gi.
Parce que parti politique, organisation la, association la d'hommes et de femmes qui cherchent le pouvoir sur la base d'un programme et d'une orientation idéologique, mais dans la discipline, pas dans le désordre. Donc munuñ nekk ci kër gi, li nga xam ne sa jabar bu ngeen ko waxtaan, nga génn ci mbedd ma bu suba. Loolu nit ku baax sax waru ko nangu. Tey nga wax ci Assane lu baax, suba nga wax ci moom lu bon. Non. Soo tànnee ànd ak nit, da ngeen di nawloo. Soo amee loo koy wax, nga ñëw jàkkaarloo moom, nga wax ko ko. Man président dama koy wax dëgg, ñëpp xam nañ ko. Mais du ma mosuma ko ŋañ te du ma ko mos a def. Donc ku génn ci parti bi génn.
Xanaa moralisation politique bi de, saa su ñu ne nañ ko moraliser, nañ ko sellal, mais ñu baal ma de bàyyi. Léeg-léeg Léeg-léeg nga gis ci jëfin ak doxalin seen biir, da nga naan mais man de Yàlla bu ma politique.
Mais loolu.
Bu dee lii mooy
Mais dañuy wax rek, Assane, Alaaji Assane, waaye gis nga li ne ci politique bi moo ne ci pàcc mi ci réew mi yëpp. Dañoo weex donc rek jiite ñëpp.
Ay Sénégalais lañ ne ñëpp daal.
Mais on ne fait que refléter la réalité de la société.
Très bien. Njiital ASP yi lañ àndaloon, mbokk yi. J'espère que clientélisme politique amul ci ASP de, ñu xool ne que ñoom ñëpp Fatick lañ jógee wala.
Li ma la mën a wax mooy waa Fatick baal ma àq, mais rigueur Rigueur bi may appliqué waa Fatick sax, appliqué ma ko yeneen dëkk.
Laajub tooñ la.
Samay collègue laa àndal.
Jërëjëf.
Ba mu fa nekkee léegi, jëlaguma fa kenn. Ñëpp bari sax dañ ma mere. Yaa ngi dégg.
Merci.
Lépp lu ñuy def ci yoon lay lalu. Justice moo fa am ak équité. Compétence, rigueur, travail sérieux, éthique, probité, déontologie, amul leneen.
Jërëjëf Birame Faye, RFM nga lay.
Ci loolu la ñu président Macky Sall yar itam.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant.
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm waa police, waa gendarmerie, population yi quartier Sir. Ah, suñu ministre, président, en tout cas ASP yi, di leen wax ñu gën a góorgóorlu, di ñaan askan wi aussi ñu gën leen wekk, gën leen naw, gën leen jox cër.
Incha Allah, jërëjëf. Ñu àndoon, mbokk yi, seen émission Yoon Wi ak monsieur Birame Faye, mooy directeur général bu Agence d'assistance à la sécurité de proximité, ASP. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.